Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Wa radiyallahu taala an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyi al-azim. Ya himmata barhama uhduri lana bi hadha al-mahdari walta'tufi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa ba'd. Mbokk yi àddina yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di bëgg indi rek ay kàddu yoo xam ne way laaj laajte nañ ko, te du dara lu dul ci doomi Mawlana Cheikh al Islam ji radiyallahu taala anhu, muy Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibnu Cheikh al Islam. Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu nag, li baay wax rek, wa sammaytukum bi mujarradi ma raaytukum, ni ma leen gisee rek noonu laa leen tuddee, noonu laa leen tuddee. Maanaam waxtu wi ngeen dikkee, xaal ba ma ne rek, kenn ku ci nekk noonu laa lay tuddee. Baay radiyallahu anhu nekk ci xaali aqibu rusul, dégg nga, Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu dikkal ko. Cheikh Mouhamadul Aqibu doomi Baay la radiyallahu anhu, ba pare di doomi Baay encore. Cheikh Mouhamadul Aqibu nga xam ne faqidul islam la, di faqidu tariqati, di faqidul fayda. Cheikh Mouhamadul Aqibu ami jikkoy yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndeysaan, Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu moo ñu nettali mooy kan, moo ñu nettali it ni meloon. Boo demee ci abarqun bada naxwal marabii yalmau, dana la wax ay jikkoom nan la mel. Cheikh Mahamadul Aqib, Alaaji Ibrahima Ñas mooy baayam, te bind na ko leetar ne ko: waladi Mahamadul Aqib, dégg nga, ijtahid, barakallahu fiik, góorgóorlul, yal na Yàlla barkeel la. Ñaan ak baay la, sant ko ne ko taallumul ilma, na nga sax ci, dégg nga ko, jàng xam-xam. Te jàng xam-xam googu buñ ko waxee, dégg nga, dëxëñu na ca biiram jàngale xam-xam. Ndax bul fàtte ne sunu maam Seyda Hafsatu Daawud Ñas mooy yaayam, mi nga xam ne moo ñu indil mawlaatuna Seyda Fatimatu Zahra bint Cheikh al Islam ak Papa Dam ak sunu maam sumuy sunu bàjjen Umu Suleymin. Mawlaay Cheikh Mahamadul Aqib, maam Mouhamad Zeynab mi nga xam ne moom maam Xasan Daawud ñoo bokk néeg ndey, mooy nijaayam. Moo tax baay bi muy wax ak moom daf ko ne ko: ayyuhal aqibu shammir wanhadan. Yaakaar naa way wii fam gën a siiwee mooy taalibeem boobu ñuy wax Cheikh Baye Thiam Aqibu, nga xam ne bëri na ñoo xam ne bi ñuy dégg baat bii nii booba gisaguñ leetar bi: ayyuhal aqibu shammir wanhadan fa mithlu xaalika zamanu anhu dan. Dégg nga, man dégg naa sax ñu ko firee nu ne, waaye ñàkk comprendre fa mithlu xaalika gi moo tax ñu firee ko noonu. Ayyuhal aqibu, yow aqib, shammir, wagul, wanhadan, te nga buur, ndax fa mithlu xaalika, ku mel ni sa nijaay, sa nijaay man la Alaaji Mouhamad Zeynab, zamaanu jamono dan na nay na anhu ci indi ko ni mel. Kon nag yow tam wagul pour nga mel ni sa nijaay. Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu juddu 1941, ba demee ci weeri arab, ci weeri sëriñ bi, si dimanche 14 ca Rabiu Saani, yaani ci rakki gàmmu 1360 ci la juddu, waaye ci weeri tubaab mi ngi tolloog 1941. Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqibu juddu, dégg nga, day am 14 mokkal Alquran. Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima radiyallahu anhu yóbbu ko Maroc mu jàngi. Ba mu fa jugee mu yóbbu ko Égypte, ma nga bokkoon sa bi'sa booba nga xam ne Mawlaana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim radiyallahu anhu ma ngi leen doon wa ayyuhal bi'satul ilmiya. Dégg nga, leetar bu doy waar, bu yéeme, bu neex booba Nga xam ne mi ngi leen ci ñaanal Yàlla, te ca lettre booba la doon leen waxee ne talabtukum fil ghaybi wa antum awliyaun lillahi tabaraka wa taala, maa leen ooda, maa leen commandé ca Yàlla, fekk na yéen booba ay waliyu Yàlla ngeen. Kon Mawlaay Cheikh Mamadul Aqib toog naan waliyu Yàlla, loolu leneen la moom. D'abord bàyyi jur ko rek doy na lu ne, waaye xemu ci, dafa jàng, dafa xam, jàng na Égypte ba licencié, daal di ñëw. Bi mu ñëwee, li leen bàyyi waxoon, ngeen njëkk a nekk seen njëriñi réew, après ngeen nekk, dégg nga ko, naf lil aalami ajma, ngeen nekk njëriñ ñeel addina bi. Mawlaay Cheikh Mamadul Aqib nekk na njëriñu Sénégal partout, dégg nga, waaye nekk na njëriñ ñeel addina bi, te ku xam-xam na ne njëriñu addina bi rek yëpp la, parce que boo waxee asimatul ilmi di Égypte, fi ngay tuddaat ci xam-xam, dégg nga ko, da nga wàcc si ba Mauritanie, te Mauritanie ñëpp ko bëggoon, muy koo xam ne mboolem ku seede ci moom li muy wax rek mooy ñëpp la bëgg, ñëpp ko bëgg, amut ku ko bëggut. Ku bëggut Cheikh Mamadul Aqib rek sa xol bi dafa feebar. Waaw, ku ko bëggut rek mooy nit koo xam ne zéro faute la dund. Waaw, liggéey lool nag, te lim liggéey fa athaaruhu dallat alayhi tabassaran, ay jeexitam mooy wane moom mooy kan. Mawlaay Cheikh Mahamadul Aqib radiyallahu anhu, xalifaab cheikhul islam Alxaaji Ibrahim di Seydi Alxaaji Ali Cissé, mi nga xam ne bàyyi nee na woon mooy xalifaam baadallahi fi l iyaali. Mawlaay Seydi Ali radiyallahu taala anhu, ndeysaan, moom moo bind mu ne wa hada al walad, doom ji, min alladina yaftaxiru bihim zamaanu, bokk na ci ñi nga xam ne jamono daf leen di puukarewoo, jamono dafay dosé ci ne góor gu ñu wax Muhammadul Aqibu Ibnu Cheikhul Islam mi ngi daagu ci jamono. Ñu ne ko lu tax jamono di ko puukarewoo? Mu ne id huwa aalimun allaamatun wa aarifun billahi, ngir na moom borom xam-xam la boo xam ne ku ràññeeku la ci xam-xam, kuñ mën a joxoñ ci baaram, dégg nga ko, aarifu billahi la. Te wallahi ku waxtaan ak Cheikh Moussa Soxna wala Cheikh Mamalaaji wala Cheikh Baye Thiam, danañ la wan ne Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Aqib aarifu billahi la. Waaw, aarifu billahi dëgg la. Ñu ne ko kii kan la, doom ji ngay wax ne jamono mën na koo puukareewoo, kan la? Maam Seydi Ali ne ismuhu as-Seyd Alxaaji Muhammadul Aqibu. Waaw, ndeysaan, mu teg ci ne wa walidatuhu as-sayyida Aïchatu bintu Seyd Muhammad Niass. Mu ne yaayam mooy Sayyida Aïchatu, nga xam ne doomi sun maam Muhammad Niass la, dégg nga ko. Kon moom Seydi Cheikh Mouhamadul Aqibu, Seydi Ali wax na ci moom loolu. Kenn la nag, mokkal gi mokkal Alquran ba bim fi jugee, dégg nga, njabootam, kenn ci njabootam, Cheikh Baye la defe naa, ne keroog bim nekkee ci mujj dundam okk na Cheikh Moussa ne ko jukkim bi wét na, tey rek laa mas a gis waxtu yuy jot du ne sëriñ bi mi ngi teg jukkim bi ci ay loxoom, dégg nga ko, di ko jàng. Lu waral loolu lan la? Mooy ne moom dafa wattu Alquran, bàyyi dénk ko Alquran, ne bàyyi ne Alquran dénk naa la Aqibu, ne Cheikh Mouhamadul Aqibu dénk naa la Alquran. Musuta tàqale ko moom, Alquran mooy wéttalam, dégg nga ko, wax waxtu wu ne. Leetar boobu ma doon wax, nga xam ne bàyyi ko jox ndigal ci jàng Alquran, bàyyi dafa ne alhamdulillah waladi al aziz, maa ngi sant Yàlla, yow sama doom ju tedd ji Seydi Mouhamadul Aqibu Ibrahim Niass. Bàyyi wax ne ko azintu laka fi tilawati alqur'ani miqdaara taqatika ana alleyli wa atraf annahaar. Maa la jox ndigal ci ngay jàng Alquran, tilaawa la wax, tilaawa, ngay jàng Alquran, ubbi téere bi di ko xool ci kembu sa kattan nag, guddi ak bëccëg. Ne ko wa arjullaha, maa ngi yaakaar Yàlla, an yarzuqaka tilawatahu xaqa tilawatihi, maa ngi yaakaar Yàlla Mu wërsëgal la jàng alquran gi dëgg-dëgg jàng alquran, ndax jàng alquran ak dëgg-dëgg jàng alquran bokkut. Te Cheikh Mouhamadul Aqib dem na ba ku ko xool xam ne alquran jaxasoo na ak deretam, alquran jaxasoo na ak yaramam ba macha Allah. Dégg nga, Mawlaay Cheikh Mouhamadul Aqib bàyyi ne ko wa yaxfadaka, te maa ngi ñaan alquran wattu la, wa yuwaffaqaka, te mu dëppale la ak topp. Maanaaha maanaam mooy alquran may la tawfiq, te tawfiq mooy nga amee li nga am li nga bëgg ni nga ko bëggee. Maanaam Cheikh Mouhamadul Aqib maa ngi lay ñaanal ci barke alquran nga am li nga bëgg ni nga ko bëggee. Ku doon bind leetar bi mu ne ko abukal mushfiq, sa baay bu la bëgg lool Ibrahim Niass. Ndeysaan, sa baay bu la bëgg lool Ibrahim Niass, lii la ko wax. Ndeysaan, Cheikh Mouhamadul Aqib bi mokkalee alquran jàng xam-xam, tàmbali jàng xam-xam ci loxol way juróom ak ci loxol maam Amadou Thiam miñ xam, dégg nga ko, radiyallahu anhu. Biñ demee ba 1961 ci la dem Maroc pour jàngi xam-xam, ànd ak lenn ci mbokk yi. Ci la ko bàyyi doon wax ne ko ca yoonu Maroc woowa, ci la ko bàyyi doon wax ne ko assalaamu aleykum waladi al aqib ijtahid barakallahu fikum taallumul ilma wa tamassak bid diini. Loolu waxoon naa ko ci gannaaw 3 at, gannaaw bu mu defee 3 at foofu ci Maroc la ko bàyyi ebal fi nga xam ne mooy Qahira di asimatul ilmi, sa bi'satul ilmi boobu nga xam ne waxoon naa la mbiram. Dégg nga ko, nga xam ne waxoon naa la mbiram. Dégg nga, nga xam ne bàyyi bi mu leen di dénk bokk na ca lam leen wax ne leen fa in salaxtum li xidmati diini wa dunya fa hiya, bu fekkee ne xéwén ngeen pour mën a liggéeyal seen diine ak seen àddina baax na, wa illa bu fekkee ñaar yëpp mënta am nag faxdumu diina, na ngeen liggéeyal, dégg nga ko, seen diine rek. Mun dénk leen ne leen fa tafaqahu wa tasawafu wa taxaqaqu li tarji'u ila al mujtami, na ngeen fexe dégg fiq bu baax, na ngeen fexe nekk sufiyanke dëgg-dëgg, na ngeen fexe di xuus ci géeji xaqiqa yi ngir bu ngeen dellusee, ngir ngeen dellu si seen nation. Wa fiikum qudaatun, fekk am na ci yéen yoo xam ne ay qaadi lañ. Cheikh Mahamadul Aqib wallahi qaadi la, wallahi qaadi la. Te buñ taxawoon ci nekk gum nekk qaadi dañ ci wax lu bëri. Wa waazun, waaraatekat la, nekk na imam ci jumaa yi Madina Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, kon waaz la. Te moom rek mooy kenn ci doomi Ñaseen joo xam ne naar yi naa fi la Madina Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu am nañ ngant lu bette Alxaaji Abdullahi di responsabilité ne ko Aqibu yaay naa fi la tey, bett ko parce que Alxaaji Abdullahi magam la te xam na ko moo tax. Mu ne ko wa kitaabun ay te mu am ay bindkat wa immat wa ay immatun ak ay njiit muftuun ñoo xam ne dañuy fite, mudarrisuun ñoo xam ne dañuy jàngale, kaamiluuna mukammiluuna, dégg nga, ñoo xam ne ñu mat lañ matal. Ci la leen continuer di wax nag banaan leen wa alamu anni talabtukum wa antum fi lxaybi awliyaun lillahi jalla sha'nuhu wa sammaytukum bi mujarradi ma ra'aytukum bi qurrati ayni habibi wa habibullahi Muhammad ibnu Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. Kan ak kan la woon loola? Loola noona kan ak kan la woon? Cheikh al Islam Mawlana Alhaaji Ibrahim ne nadirul ummati wa maaxil kufri wa haadi al bashar wa aminul waxyi wa aqibu rusuli. Mawlana Cheikh Mamadou al Aqib mi ngi noonu, wal Hasan wal Makki wal Mamun. Bàyyi na fa arju an la taxtaaru tariqan gayra tariq alladi rasamtuhu lakum. Maa ngi yaakaar ne bu leen du ngeen tànn mukk yoon wudut wi ma leen deseñeel, wi ma leen rëddal. Wa rasamahu li abi taman, sama baay moomu ko rëddaloon. Dégg nga, kon Mawlaaya Cheikh Mahamadul Aqib ndinkaane lii baayam Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu dénkoon ko moom mission accomplir, ndax yóbbu na mission bi fu ko baayam bëggee woon. Waaw, wallahi yóbbu na mission bi fu ko baayam bëggee woon. Dégg nga ko. Moom am na ci ajam sax, am na ci ajam sax goo xam ne mi ngi aj ak Mawlana Cheikh Ibrahim ba Arafa sax bisi ajjuma lañ fa nekkoon. Ndeysaan, Ca la ko baa doon wax naan ko: wa arju an tajtahid anta al axar fi tadiyati faridati alhajj hada al aam maa axika al amin. A yaakaar nga góorgóorlu yow, dégg nga ko, yow Aqibu, joxe farataay ak ci at mi ànd ak sa rakk, ànd ak sa mbokk Cheikh Mouhamadul Amin. Waaw, sa rakk, ndax moo ko magee ay weer. Dégg nga, Mawlana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahim nii la jonjowanteeg doomam jooju, toppatoo ko lool. Da nga ci déggee ne bàyyi wéeruwul rek ci lim leen ooda, lim leen commandé ci pays Yàlla ba fekk ay wàllu Yàlla lañ. Déedéet, emu ci, waaye daf leen a toppatoo ci seen dundu, seen ndaweya ba keroog ñuy nekk mag. Cheikh Ibrahima dem 1975, 1976, dégg nga, Mawlana Cheikh Mouhamadul Aqib ci la am fekk 1900 Mawlana Cheikh Seydi Ali Cissé bind na benn leetar, bind na benn leetar. Waxuma sax maanaaha moom lam xam ak waxtu wam ko xamee, mais bind na benn leetar moom Seydi Ali radiyallahu taala anhu. Fekk Mawlana Seydi Ali Cheikh Mouhamadul Aqib mu ngi doon tukki ci ay soppe, mu ngi doon tukki ci ay soppe. Seydi Ali lan la wax? Dafa ne: fa min al mujibi i'laamukum, i'laamu saadatikum, bokk na ci li waral xamal seen ak seen personnalité, yéen seenuk sang bi, anna xaamila kitaabina hada, ne ki amee sunu leetar boobu maa ngi leen koy présenté. Ko kan la? Sayidun, sayidun sang la, fadilun, ku gën la, ku am ngëneel la, min saadatina alkiram, ci sun sang yu teddi la bokk. Kan la? Wa huwa al allaama al humaam, borom xam-xam bu feeñ bi lool, sang bi Seyd Mouhammad Aqibu Ñas Ibnu Mawlana Cheikh al Islam wa saadati al anam. Mouhamad Aqib doomi sunu sëriñ Cheikh al Islam wa saadati al anam, ne faridu dahrihi, bàyyi lay wax, nga xam ne kenn la ci jamono, mu waxidu asrihi, ba tey benn la, al gawsul jaami wal murshidu naafi, al Cheikh Alhaaji Ibrahima radiyallahu anhu. Léegi nag Mawlana Cheikh Seydi Ali mi ngi woon ci baay, mu dellusiwaat ci Cheikh Mouhamadul Aqib, mu ne wa hada sayd, sang boobu ma leen ebalal, min al bi'thati al ilmiya, mi ngi bokkoon ca délégation ba doon wuti, yo doon wuti xam-xam, alladina ba'athahum Cheikh radiyallahu anhu ila al Qahira, nga xam ne sëriñ bi Cheikh Ibrahim moo leen ebaloon pour ñu dem Égypte, Qahira, li taallumi, ngir jàng. Wa makatha hunalika sinina adida. Mouhamadul Aqib moomu sax na Égypte, Qahira, ay at yu limu, li mutaabaati duruus, ngir topp darsu yi. Dégg nga ko, wa shahada, te góorgóorlu na nag gaayatal ijtihaadi. Nekkut ku dem Égypte pour am xam-xam, waaye moom dem na fa, góorgóorlu na dayob góorgóorlu, gaayatal ijtihaadi, hatta faada bil ijazati al aliya, bam am licence. Ijazatul aliya mooy licence, moo tax teg na si sax ne aani al licence. Mawlana Seydi Ali mooy présenté Cheikh Mouhamadul Aqib ba tey. Mu ne wala mantahat dirasatuhu, bi am njàngam jeexee, qaama, jóg na, wa tahayya, mu préparé lil awdati, pour ñibbisi, pour dellu si, maa ahlihi, ànd ak ñoñam, ila watanihi madinatu Kawlax, pour mu dellu si si réewam, waaye ci dëkkam Madina, xaamidan wa shakiran, di aji sant Yàlla ñaari yoon, muy sant ak hamdu ak sant ak shukru. Dégg nga, moom Seydi Ali mu ne falahu minna waafira shukri, falahu ñeel na ko, minna tukkee ci ñun, waafira shukri. Ndax Seydi Ali, ku góorgóorlu ci doomi bàyyi sax dafay mel ni moom nga ko defal, ku góorgóorlu ci taalibe bàyyi dafay mel ni moom nga ko defal, ndax ba bàyyi di dem daf ko ne ko yaay sama kuutal ci njaboot gi ak taalibe yi. Moo tax mu ne ko falahu minna waafira shukri wa rida, ak ngërmande ataam bu mat. Lu tax mu gërëm Cheikh Mahamadul Aqib? Mu ne xaysu qaama bil waajibi xatta zafira bil muraadi, ndax dafa taxaw ci li war ba gañe càkkutéefam. Barakallahu fihi wa alayhi, yal na Yàlla barkeel Cheikh Mahamadul Aqib. Mu ne fa ala hada, maam Seydi Ali mooy wax, mu ne fa ala hada, ci lii nag, natlubu min kulli man yantasibu ila walidihi, maa ngi sàkku ci képp kuy askanoo ci baayam, ne bàyyi nga gëm, radiyallahu anhu, an yaquuma ala saaqil jiddi, nga taxaw ci ndëggul góorgóorlu, fi waajibi ikraam yi, ci li war ci teral ko, wa ihsaanihi, ak rafetal, dégg nga ko, jëm ci moom.
Wa sa'yu fi kulli ma yurdihi, ak dox ci lépp luy gërëmloo Cheikh Mouhamadul Aqib, li yatanaffas fi biladikum, ngir mu nooy nooy mbégte ci seen dëkk boobu, ngir mu nooy nooy mbégte ci seen dëkk boobu. Déglul Cheikh Mouhamadul Aqib li Cheikh Seydi Ali di wax ci moom bu baax. Maam Seydi Ali mu ne: wal aarifu aarifu billah ida tanaffasa fi baldatin, bu nooyee ci ab dëkk, rafa al balaa an ahliha, nattu yeeg musiba yi Yàlla daf koy yëkkati ci dëkk booba. Mu ne wa huwa ta Muhammadul Aqibu mi waasilun, ku egg ci Yàlla la, aarifun aarif la. Fanzuruhu bil ayni allati kuntum tanzuruuna biha waliduhu, xool leen ko bët bi ngeen doon xool baayam Mawlana Cheikh Ibrahim. Bu ngeen gisaan baay, ni ngeen di def ak ni ngeen di xoolee ak ni ngeen di jëfee, defee leen ko ndax Muhammadul Aqibu baay la. Ndeysaan, cey Yàlla ko Yàlla yërëm. Mu ne man akramahu faqad akrama waliduhu, ku ko teral teral na baayam. Wa man ardaahu faqad ardaahu, ku teral ku gërëmloo Cheikh Muhammadul Aqibu rek gërëmloo nga baayam. Intaha min xatt al xalifa Seydi Ali Cissé. Maam Seydi Ali Cissé lii la wax, benn ci wax ci Mawlaay Cheikh Muhammadul Aqib mu ngi nii. 1983 muy 1983 la ko Mawlana Alhaji Abdoulaye Fall mu nekk imam ci jumaahi Madina Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima radiyallahu anhu. Liggéey na lu bari ci tasaare diine islam, waaye ci tasaare tariqa Seydi Ahmad Tidiane ci ay tukkim. Dem na nag ba daanaka kenn xamalut ko tukki lu dut Mauritanie, ndax dégg nga tukki Mauritanie daal sax ñoom ñoo ko gën a xam. Waaye mu am ay ijaazi yu bari nag moom Cheikh Mouhamadul Aqibu. Dégg nga bi muy jàng muri fële Azhar, wax nañ ne bi muy jàng Azhar jamono jooj sax bi muy jàng Qahira fekk na booba moom mi ngi doon joxe wirde jamono jooja. Dégg nga ko Seydi Ali Cissé ijaazal na ko ijaaza itlaq. Dégg nga ak ci mboolem asanid yi nag Cheikh Mouhamadul Hafiz al Misri mi nga xama ne dégg nga oote woon na ne mooy borom faydu ma daan wax hëb innani ana alladi qad zahar min al ula amrahum qad ishtahar wa faydatu tijani axir zamani wa faiq rijal fi ilmi al quran. Dégg nga ko afradani fi 30 sana wa uqida al quluba bi min as-sina. Kooku ijaazal na Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass. Dégg nga ko ijaaza mi am na ci yuñ mënoon a liir. Dégg nga ndax Seydi Ali Cissé ndax Cheikh Seydi Ali Cissé bokk na ci lijaaza yim ko lijaazal jeex na azintu ajastu wa qaddamtu sayd al fadil al muhtaram wal allaamatu al muqaddam al aarifu billahi al mufaxam. Dégg nga tur yi foor yi nga xam ne moom la koy ooxee najlu mawlaana najlu mawlaana wa wasilatana ila Allahi faridu dahrihi wa waxidu asrihi cheikh al islam wa saadati al anam alxaaji Muhammadul Aqib baraka allahu fihi wa alayhi wa aqbala alayhi bi mahdi fadlihi wa ridaahu wa jaalahu min akabiri tariqati tijaniyati. Dégg nga lii Mawlaana Seydi Cheikh Seydi Ali moom mooy ki ko ijaazal Mawlaana Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass. Kon Mawlaana Cheikh Mouhamadul Aqib Ibrahim Niass daal ci gàttal li ñuy wax ci moom rek mooy moom doomi baay la te doomi baay la. Ngi ñaan Yàlla dégg nga lépp loo xam ne te sax maanaam toog sax da gis naa keroog benn majzub boo xam ne bu déggee koy wax ne yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xaaral aljana, wut da lay saaga sax ngir koo xam ne la li ngay wax rek mooy ne ngan gi ko yonentoog Cheikh Tidiane ak baayam Mawlana Cheikh Ibrahim maam Alaaji ak mboolem ay magam li ko dalee ci Alxaaji Abdullahi, dégg nga ngan gañ koy ganale dina yéeme lool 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 lool. Waaye nag taalibeem bii di maam Alxaaji Muntaxa nga xam ne kuy jaal war na ko koo jaale. Réaction bi mu njëkk a def mooy ne en tout cas sëriñ bi li mu war a def def na ko moom. Loolu rek doy na ndam ndax xam naa ñoo xam ne moo leen defar teg leen. Ku mel ni Man ku yéex a xam laa sax ne sunu xarit, sunu soppe, doomi imam Hassan muy Seydi Ahmadou Cissé mooy sëriñam. Man yéex naa ko xam. Waaye ku defar Cheikh Moussa Soxna, defar maam Alhaaji Muntaxa, defar Cheikh Baye Thiam Aqibu, yow boo demee sax defar, dégg nga ko, Ahmadou Muntaxa ak yu ni mel, yow boo demee sax dëgg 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 demoo moo tax liggéeyam jërmelut. Waaye defar ay doomi boppam, defar ay doomi boppam, ñoom Cheikh Ibrahim, ñoom Cheikh Mouhamadul Moustapha, dégg nga ko, Cheikh Baye, Cheikh Mouhamadul Moustapha, sama xarit Cheikh Abdullahi, dégg nga ko, ak seeni rak ak seeni mag, dégg nga ko, jigéen ña sax ku mel ni Fatou Aqibu, macha allah, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy jaale. Waaye daal duñ ko jooy. Lu tax rek mooy miinoon jëmm ja, lewet ga, mën a teralaate ga, mën a encourager ndaw. Surtout man maam ci firnde bu leer, ndax bi ñu def nekkee Dakar ci weeru koor yi, def suñu yëngatu yooyu ba demoon ci télé bi, mi quartier général bi, dafa oote ci téléphone taalibeem bii di Cheikh Baye Aqibu, dégg nga ko, laajte ma, fekk ñoo am fi ñu nekkoon, ñu génn, mu jël téléphone bi teg ci noppam, dégg nga ko, kàddum gu tedd gu dal gu sedd googu, ndeysaan, wax: kontaan naa bu baax, kontaan naa, maa ngi lay ñaanal Yàlla, kontaan naa. Man lii sax man du may seetaan télé lu bari, waaye damaa xool rek gis la, ndeysaan, wax ji neex rek, ma toog seetaan la bu bët set. Maa ngi lay ñaanal Yàlla, boo ñibbisee nang fi jaar. Ma ànd ak taalibeem boobu Cheikh Baye, ñu ñëw Kaolack, ñëw néegam fekk ko fa, macha Allah, keesu téere la yëkkati may ñu, encouragé ñu, dénk ñu, ñaanal ñu Yàlla. Kon kooku suñ ne duñ ko jooy, waxuñ dëgg, dañ ko jooy, ndax jëmmam ju lewet, ju tedd, ju baax, joo xam ne xool ko rek dafay encouragé ndaw. Dëgg-dëgg bëgguñu woon a tàqale ko moom ci jëmi turaab yetu jooju, waaye danañ wax ci lisaanu sunuy xaal la baayam waxoon Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax wax nañu ko: isan sarafa alwaaruuna an dafni jussati baqitu bihi ahya li yawmi liqaa'i. Moo tax du fi jóge mukk la àddina, ndax bàyyi na fi luñ koy bàyyil nañu fi luñ koy xoolee ak lu ñuy dundee ak moom. Dégg nga ko, lii daal lañ bëggoon a indi ci sëriñ bi di Mawlaaya Cheikh Mouhamadul Aqibu, di wax rek ne yal na Yàlla baxee ñu ak leeram ak barkeem, ci barke baayam Mawlana Cheikh Ibrahim, ci barke maam moom maam Alxaaji Abdullahi radiyallahu taala anhu, ci barke Seydi Ahmad Tijani. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaarihi al-azim. Lu si neexut a dégg rek wala mu xaw a kii, ngeen xam ne taalibe bu doon jéem rek la, waaye lu ci normal rek ngeen xam ne moom ci tasarrufaatam la, ndax mën na ko. Waaw, mën na ko. Waaw, mën na ko, ndax xam nañ ko bu baax a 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 baax. Waaw, am na yoo xam ne sañuñ koo wax ndax feeñal mbóot la, waaye alhamdulilah, alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.